Neex moo di seen yaay, coono du reer. Suuf tay naay, dímelo que me quieres, esto es amor. Te dellooy jéema wuyoo suñu xel daal, ndax gëm naa ni ëllëg yaay fital mooy waaxe. Te dellooy jéema wuyoo
Yow Binta, kii mooy jànk bi?
Waaw.
Mais Binta, kii xale la. Mais yow kii xanaa xooloo ko bi nga koy jël.
Ah, lan la?
Mais kii dafa tuuti ci liggéey.
Ah, tuuti na de, waaye mën na liggéey.
Mën na liggéey nag, mais kii dafa war a dem jàngi ji. Yow foo dëkk sax?
Man Siin.
Siin.
Waaw.
Waaye lu tax jàngiwu ji wala nga ñëw di liggéey?
Damaa nekk dëkk ba. Saa ndey daa néew di doole, après mu yónnee ma fii ci saa benn tànta, mu ne ma demal uti liggéey, loo fayee ko chaque weer nga yónnee ko sa yaay.
Ah Binta, kii ñaata nga koy fay?
6000.
6000?
Waaw.
Mais kii yow tamit waroo ko xool di ko fay 6000.
Ah.
Mais kii boo ko xoolee war nga ko xalaat leneen lu dul 6000, mais 6000 tuuti na trop ci moom. Est-ce que kii sax mën na liggéey?
Mën na liggéey kay. Mën na li muy def de.
Ah
Man tuuti naa waaye mën naa liggéey de.
déggal li muy wax. Waa d'accord, mais daal xam naa ne 10 000 moom dinaa la ko jox. 6000 tuuti na trop ci yow, dinaa la jox 10 000. Waaw, léegi mën nga dem ci biir. Mais Binta, yow tamit, ah mais naka nga mën a xoolee xale bu ndaw bi nga war ko bàyyi mu dem jàngi ak nga xam li dëkk bi ñuy wax ci liggéeyu xale, nga di ko bàyyi muy ñëw fii di liggéey?
Bébé, nee naa la man awma kenn ku ma nekkal ci kër gi. Nee naa pour ma dem bitig ba sax man maay déplacé di dem. Loolu moo tax ma wut kii.
Waaw d'accord, mais daal xam nga lan laa bëgg. Dimanche moom bëggoon naa ñu dem xam kër xale bi, xam kër ay ndijaayam wala kër tantam bi muy wax.
Waaw, wax nga dëgg de, ndax nit moom boo ko yoree sa kër war ngaa def lu tout ba xam fan la dëkk daal.
Loolu moom dina baax trop.
Kon bu dimanche bi ñu.
Waaw, man sax maa ngi lay wax dimanche sax, te dimanche sax dama waroon am fii yendu ci kër gi.
Yéen?
Waaw.
Yendu lan la noonu?
Gars yi ñoo fi war a ñëw, ñoom Abdou ak Clédor.
Ah, ñoom ñoo fi war a yendu si dimanche.
Waaw, ñoo fi war a yendu. Te xam nga comme def nañ 2 mois de mariage te gars yi mosaguñ fi ñëw, te comme da ngay déggante ak ñoom rek téléphone.
Dëgg la.
Te Abdou jegsi na moom tamit. Bon, ma ne nañu profité ñu def yendu bi.
Dëgg la, kon ba dimanche incha allah.
Te nag xam nga yendu bi lu ma ci bëgg, nga defal leen lu neex lu mel ni lii.
Gis nga bébé, bu la ci dara naqari. Léegi-léegi lan laa wax samay biir wax, nee naa la maa ngi ak yeneen yu gën a garaaw yi. Gis nga bu dimanche ba ma préparé leen li ma leen naral, beneen yenn la ñuy wax waaye dootu doon bii.
Lenn daal xam naa ko ci Abdou moom gourmand la te lu neex rek la bëgg. Bëgg naa bu fi jógee saalit.
Ah, xoolal, bàyyi ko ci sama loxo. Saalit moom dañ koy def daanu ci tali bi.
Loolu de maa ngi koy xaar.
Xaaral ma jug préparé la attaaya.
Waaw, man moom tey moom chou bëgg naa ataaya trop.
Comme defal naa la lu mel nii, xam naa ma tegee benn lëwal ak benn deuxième dina war a doy waar.
Ah yow moom yaa xam samay secret, demal rek.
Xaaral ma ñëw.
Chou comme ça ma noppalu ko waale. Ataaya moom bëgg naa ko. Xale bi moom moo ko boot. Kii de su ma ko amuloon xaw ma nu may def. Dara Abdou rek a baax. Moom mi ma tànnal xale.
Sama gars yi. Nu mu demee? Nice.
Ousseyn.
Diallo.
Ousseyn nam naal de.
Maa la raw.
Maa gëj a gis.
Waaye gëj a gis kay.
Boo jógee entraînement.
Waaw, entraînement la, yaa ngi ci affaire yi.
Oui, maa ngi ci kawam.
Waaw, mais xewal rek.
Jaajëf.
Jaay faay, mais gars yi alors.
Sant.
Yéen a ngi ci caan bi.
Waaw, gis nga.
Waaw, mais dara.
Waaw, mais xanaa yow demoon géej entraîné yow?
Waaye géej laa jógee gars, mais yàgguma fa.
Ndax la?
Booy dama nekk di def samay mouvement, booy di entraîné. Gestu gis booy Nafi.
Nafi mi?
Nafi mu ànd ak Zo, mooy booy bu sonn boobu. Booy sama entraînement bi yëpp coupé, xaw ma lu may def.
Yow loolu rek moo tax nga dagg sa entraînement ñëw fii nii nii.
Mais lan laay def?
Mais nag naa la xamal dara, ñaar ñoon dañoo yàgg de gain.
Waaw booy foo la ay wax yàgg moom waxuñu ko.
Yow loolu rek yow da ngay font quoi booy, yow da ngay yabaate sax. Booy yooyu nga xam ne gëmuñu dara, jàgg yu bon yooyu nga ñëw si duñ sonal naa ay moog booy zo.
Yow booy ku la xool xam ne yàq dara nga nekkee ci koñ bi.
Man mii nii.
Oui.
Booy boobu noonu dama ko xam. Medina man ak moom ñoo dendoon koñ. Gëmul dara moo tax bàyyam indi ko fii nii, ñàkk gëm dara tax waaye nga di ko topp, kooku la gëm. Saaru baadu booy bi mandi fii booy so.
Booy.
Xam la mooy problème yow, xoolal sa waxu yàq der yi nga war a jël teg fële, man waxuma ak yow.
Man waxuma lool sax, mais ñaar ñooñu dañoo yàgg. Booy seet da ngay seet koo xam ne da lay wóor boo ci duggee gaan mu yomb.
Yow fii da nga gis ne man ay jafe-jafe dama fi fekk.
Ah mais gis nga.
Man su ma dee ànd ak nit dama koy wax dëgg, kooku mënu la bëgg. Essayel keneen ku la bëgg waaye booy da nga bëgg sax ku gëm dara.
Yow xam nga da nga soxor saa bi ma gisee ma nekk ci programme booy ba léegi amoo jàmm, mais xam nga booy bi dama koy am nice.
Booy wuy ma, man waxuma loolu sax, yow booy yi xam dañuy soppeeku comme ay kakatar gain.
Waaye kakatar ndaw na waay, booy nga xam seen xol yi xolu bër lañ, bu ñuy génn fii muy seey nga ñuy jéem a sonal.
Ma def sama xol bi comme fils de ni ko ci yem.
Sa dënn bu ndaw bi fris de da cee xaj.
Booy xoolal waxuma ak yow. Loolu mooy wax ji. Booy fils xam na ne xel caan bi ñu naan quoi.
Man kañ dama koy xel.
Kii dafa dagg entraînement.
Ah.
Man damay entraîné ji moo gën ma toog.
Booy yaa fi naaje.
Waaye rakk ngeen looy def nii?
Waaye man dama wax ak kuy wax ay jàgg waay, yow rek yaa mën a wax ak gayan bii nii gayan.
Booy Xoolal yow booy dunduñu la.
ndax ay jàggam. Ay dem
Yow booy yow yaa tax ma xam genre booy yi.
Sama gars yi nag loxo de.
Booy def dee kay fubal.
Yow yaa ma tooñ.
Non, yéen a ngi bàyyi seen loxo.
Non, yaa ma tooñ, booy yi waruma leen a xam.
Toogal ngeen.
Waaye yow man booy yi dañ ma jaaxal, booy yi xoolal booy yi bëgguma leen sax xam.
Non xoolal coow li moo ko fi jarul nag bàyyi. Booy boobu nee naa la ñoom ñaar dañoo yàgg. Kee daf koo bëgg mu bëgg ko. Xam nga booy dugg da ngay dugg fu yomb nag.
Booy xoolal ay waxu yàgg du ko bëgg-bëgg, xoolal loolu amu fi. Xam lan laa bëgg booy.
Waaw.
Mission bi ñu tracé ko mu nice, yow yaa fi sama doomu ndey. Yow xam nga loolu. Man bi ma ñëw di teg thèse bi sax xam nga. Yow yaa tax may wax, mais booy bi taxul may wax.
Dëgg la quoi, léegi xoolal xam nga nooy def, da ngeen di bàyyi ma xel luwul bi quoi, ma xel zone bi. Su ko defee après yow nga fekk ma nawet bi ñu dem fa.
Coo jubul.
Yomb na
loolu laa gëm, loolu laa gëm, xoolal loolu mooy wax ji, mais bu ma wax ne ay waxu booy bi dañoo yàgg daf ko bëgg ak yooyu.
Yooyu fes, mais xam nga rek yow tamit gars da ngay ñëw fekk fu metti gars nga bëgg fa dugg bàyyi. Loolu du yomb quoi.
Xel caan bi rek.
Xam nga. Gars xaaral ma xel lii nag bàyyi fii.
Waaw mais gars doo toog ñu jàpp caan.
Waay bàyyi gars ba lay fay bàyyi nga naan ma ba nee naa damay dem entraînement.
Waaw dafa yàgg trop.
Waaye bu yàggee naan rek te noppi gars.
Mais bul fàtte ne naa jaar sa gàlla ñu dox fa.
Amul benn problème.
Ok ñoo far.
Te si kanam raxasal baraada kaasi dégg
nga. Amul benn problème.
Ok Diallo alors.
Toogal nag ma wax la toogal. Ndeysaan ay Ousseyn. Ousseyn nag sonn nga de Ousseyn. Ousseyn yii Ousseyn sa gars yi seetaan nañ la ci kale bi sànq ba tey maa ngi dégg seen waxtaan ak kale bi.
Gis nga gars yi dañoo soxor, dañoo xam ne mënuñoo jot ci booy bi, loolu dong la.
Mais yow bugg nga jot ci kale bi.
Waaye loolu wax ju yàqu la Diallo.
Booba diggalee di nga ci jot.
Lan laa lay déggalee yow déggoo olof da nga mën a dem ci booy bi di wax ak moom leen.
Yéen olof da ngeen doyloo seen kër yi trop, seen kër yi rek ngeen doyloo. Kam lu mu bëgg wax du bari de, jox sa tur ak sa sant, tur kale bi sant kale bi ma def mu topp la ni kaj bu topp borom.
Yow loolu boo ko mënoon sa bitig bi koñ bi yëpp fii la ñuy ñëw di jëndee. Diallo bàyyi li ngay def, nañ naan ataaya rek dem ko waa.
Bitig bi gis kon yi rek bul topp lu nekk de. Yow kana bugg ko jot kale bi.
Waaye yow bañ a bëgg a jot.
Dafa lim la wax Ousseyn nga jot kale bi, lii man maa la ko wax. Bu amul rek kolal nga bàyyi ma addu ak ala kii rek man yaay sum karit, yaay sum karit.
Xale bi xam nga ko mooy booy bi ñëw fii léeg-léeg.
Nu mu tudd?
Nafi la tudd.
Nu mu sant?
Nafi Diop.
I jam bu subaa ci heure bi nga ñëwaat ma am lu mu la defal. Barke yu muy baab su ma demee fi mu war a dem, barke yu muy baab bu la kale bi topp lu la nekk nga def. Lii man maa la ko wax nag, yërëm naa la trop Ousseyn.
Amul problème, mais nag naa la xamal leen de man li ma ci jaaxal boo mënoon dara xam rek fii góor si lay nekk quoi. Mais garaaw.
Bul topp tooloo ab sa problème nekk ci Ousseyn.
Amul problème kon.
Bu sax lijjanti.
Ok jërëjëf.
Ba suba ak jàmm incha allah.
Waaw kay.
Ndeysaan. Ndeysaan soo biir sonn na. Wala rek copain yëpp dañ ko bandone bàyyi ko muy dem nii rek. Pattereem yaa ngi fee ca kal mi ngi jëg tàkk benn spaghetti waaye dinaa jóg ca bu soob Yàlla.
Suuf tay
Démb de waxoon na ma xaw ma dafa dem paate ji.
Dafa dem fan?
Paate ji.
Luy paate?
Maa xam isa seetul Paate Paate daal la ma wax.
Ah. D'accord, lu mu def. Ça va.
Ça va bien.
Man sa papa gën naa gis de.
Sa mbaam moo fi.
Depuis keroog ba fu ñëwee ma jox xar ba léegi ñëw.
Daa nag xar bi nag moo ngi la si ñaanal de, xar bu duuf nga ko jox.
Ah waaw boy.
Xar bu duuf.
Da nga commandé pour bi ah.
Waaw, dagg naa bu yàgg.
Ça va.
Ça va bien.
Mbaxane bi naa ko sama bàyyi de ko dugal fii, ma koy bàyyi fii nii rek.
Baxana bi rek. Baxana bi rek.
Kii xamoo nu mu demee, kii dara la de. Waaw, daggal ma commande kii. Wax naa ba sonn dem fa daax yow. Maaleykum salaam. Ça va, nu mu demee allo. Ça va, na nga def.
Jantal. Ak koy dóor de.
Gir ga de.
Laahi.
Naaw.
Naka yi Ça va nii.
Yow foo nekkoon ba heure bi?
Non, xam nga rek dama guddee woon tëdd quoi, xaw ma biddanti ak versement yi ma jëli ji woon yooyu tax quoi.
Dégg naa da nga bàyyi ji woon dem.
Ay waay yow tamit.
Ah.
Ku la wax loolu xanaa saa yi non baali jiw moom versement yi ma jëli ji woon moo tax.
Da nga bàyyi Non, man Xaaral, non, jarul ngay sumeeku, jarul ngay sumeeku. Xam naa ne bëgg nga liggéey trop, mais doo ñëw heure, doo wàcc heure, comprendre da ngay dem di bàyyi te am na yoo xam ne jur ma quoi. Léegi demal seen kër ba nga def sa liggéey nga ñëw nga liggéey si.
Non, su ma des liggéey du ma ñëw na góor gi.
Demal seen kër ba nga def sa liggéey nga ñëw, ok.
Mais gars wuy ma jantal.
Waaw.
Lii du affaire góor quoi.
Loolu la.
Nit da ngay def yëfu nit.
Wuy ma eh.
Comme lan?
Eh, noppi.
Xoolal, maa ngi yow ñoo fi nekkoon, yow 5 ans yaa ngi fi, mënoo sax dagg yàpp. Yow toog di ataaya rek nga fi nekkee.
Ok, waaye demal seen kër.
Maa la ko tere.
Yow ngay jéem a jaay sama
Booy, génnal place bi.
Maa la ko tere.
Man kii laa waxal quoi.
Waaw, génnal waaw, ok, waaw, génnal place ba nga bëgg.
Man instant bi
Dama dan laa dàq, da ngaa bëgg morom, dan laa dàq.
Yow noppi leen, noppi.
Wuy ma, dinañ daje ci mbedd bi yow.
Waaw, ok.
Yow dinaa la def lu metti yow.
Dama rek, dan laa dàq.
Booy su ma rak.
Del teel a ñëw.
Ñu wax
Eh wuy ma, eh booy, demal waay. Doo dégg ah. Soo dem nga sax tontu na fi ñëw. Booy bi boo ko toppee moom doo fi yàgg. Dara xam ko mu ngi nii.
Booy bi.
Waaw, yow it yaa ngi nii, yaa ngi fi bëgg a pertal.
Fii la dama wax ay patron bi dafa dof.
Waaw, loolu la wax ma ko. Dama ne la boo ñëwee na nga liggéey sa liggéey te pare ci. Da nga am la sant ma la ngay wax kenn ngay tontu ah. Ok, c'est bon.
Commande bi dagg naa ko de ba pare.
Doo dagg dara sax nga ma dagg naa.
Dagg naa commande bi.
Génn ma ko fenn. Maaleykum salaam.
Waaw.
Yàlla Moussa.
Waaw, ça va.
Moussa, ça va.
Ça va bien.
Gëj naa la gis.
Maa ngi nii rek.
Naka tey? Naka ma commande bi, ça va. Maa lépp jàmm rek.
Alhamdulilah.
Gëj naa la gis de. Lan la? Lan la? Ma xool.
Ay ya.
Man xamoon naa boobu la dagg, boobu dafa tële. Xoolal, jot na ma sax la ma def ci ndox ak xorom.
Ma xool sama bi Xool naa kii.
Ah.
Surtout ça waay, lii foo mu dem hôpital.
Ah.
Yii yóbbu ko hôpital.
Waaw, garaaw. Eh kii Modou. Modou kay. Defal ndànk boy, te toxal sa direct di fay, toxal ko fële. Xamoon naa di nga dagg. Oui ma. Yóbbu ma booy hôpital fii rek.
Mais xale yi ngay naxante ñoom seen biir.
Waaye ban naxante booy da ngay waaru am yóbbu ko hôpital, teel loxo bi noonu. Yóbbu ma ko ñu ñaw ko, dégg nga lu ci nekk après yow après nga wax ma. Booy bi da ngay waaru, xamoon naa dina dagg. Ñëwal nii. Ñëwal nii.
Yow sa place tàng na de.
Naka tey Waaye dafa tàng, dafa tàng, ventilateur bi xam nga seen lag ñoo fi jaar coupé ma.
Xanaa doo fay yow it.
Damay fay, mais xam nga ñoom duñ baale dara.
Ah, gars yi ñoom
Duñ baale dara, benn fan daal laa tëb rek. Ñu ñëw coupé ma.
Ah, Yàlla baax na.
Sinon ça va.
Ah, ça va bien.
Man xool lu mu naroon de graisse bi da la naroon dagg, man da nga yaa muy dagg.
Xale yi dañoo faa ngay naxante ñoom.
Sinon ça va.
Ah, ça va bien.
Naka de, mbaa jàmm?
Ah, jàmm la, jàmm la, jàmm.
Ah.
Am na daal.
Ah.
Sama benn jabar bu nekk kër ga.
Waaw.
Bu jógee dëkk ba.
Waaw.
Dañ may yebal démb.
Ah.
Xam nga temps yii dama demoon dëkk ba.
Waaw.
Ma jëlee si ñu yóbbu ma sama gannaaw ma ñëw.
Waaw.
Gannaaw deful dara, ma ne xaaral fu ma dugal rek.
Dama indi ko.
Ah, sëñ bi, yow sa liggéey moom ba moom dina war a.
Non, lii amul, xam nga booy bi moom dafa mat kii la, matul yow matul 10.
Ah, mais jaaxal na ma.
Ay 7,5 yooyu papa waxoon na ma ko, mais comme moom amul problème daal.
Ah.
Dama nga indi ko léegi, loolu kay amul toogaay.
Ah waaw.
Dama man gis nga place dafa yaatu, teew mu lu may def. Gis nga jaay bi sax dama ko arrêté woon ndax amul ku ma si jàppale. Bu ñëwee ma jàng, amul jafe-jafe, dagg yàpp rek ak jaay.
Kon daal liggéey
Soy suuf tay nay dímelo que me quiere, esto es amor.
Waaw, maaleykum salaam.
Naka waa kër gi?
Yaa wàcc nga. Ñoo ngi nii rek.
Jàmm.
Jàmm rek.
Alhamdulilah.
Dëkk bi tàng na de.
Tàng lool la def.
Man de tàngaay ma dàq.
Ah, si yoon moom soo gisee met naaj ni mu tàngee doy na waar lool lool lool.
Fa tàng trop. Waa gis nga tàng na trop. Naka dëkk bi nag baa mi ngi dox?
Ah, sant bu baax. Ah, jàppal bàyyi rek.
Waaw.
Ana Thierno?
Thierno, est-ce que nekk ci néegam?
Ah, Thierno, Thierno.
Waa nijaay, yow looy dee Thierno?
Ah, Thierno de Yàlla dogal na ni ba mu ñëwee Ndakaaru ba léegi lu mu nekk si ay mbirum pour fu mu liggéeyee. Yàlla dogal na gis naa sama benn xale bu nekk si marché bi ñuy wax Youssou. Waxtaan ak moom daal ba nee na ma Mën na ñëw ñu waxtaan ak moom ba xam ndax dafa liggéey wala déet.
Liggéey, ndijaay?
Ah waaw.
Ah ndijaay, waxoo ma li liggéey.
Ah.
Wala maa déggul li nga wax.
Ah, liggéey la alors.
Ndijaay nag déedéet, loolu bu ko wax sax si kaw nit ñi di la Man bu ma sañoon Thierno nga ba ko fii ci kër gi mu di ma jàppale.
Ndax la? Ah, defal Defal ndànk, defal ndànk.
Ndax déglu ma, ndijaay.
Bu dee jàppale donc mën a jàppale ndeyam ñoom bàyyi dëkk ba.
Waa déglu ma, su ma sañoon.
Waaye bu ñëwee Dakar gii dafa ñëw pour daan dooleem.
Man daal bu ma sañoon nga ba ko fii mu di ma jàppale ci kër gi, ndax xale yi dañuy jàngi, man rek man maa fi ne.
Waaw, bu dee jàppale.
Thierno daal ndijaay, xam nga lan la mérito? Nga ba ko fii mu di ma raxasal, di ma baleel, loolu la mérito, mais mérito wul sax dem di ut liggéey.
Raxas ak bale di wàllu góor. Dem naa daan def leen bàyyi ko mu di wut liggéey, ñu wutal ko la jàppale si kër gi, loolu moom du ñu boole.
Thierno! Thierno ba ko fii.
Waaw Thierno, xanaa newoo si kër gi?
Naam nijaay.
Ah, kay fii nga nekkee nelaw rek.
Soy suuf tay naay. Dímelo que me quiere, esto es amor. Soy suuf tay naay. Dímelo que me quiere, esto es amor. Mani ràññee naa ba tey, yaayam wone na ko daal. Dímelo que me quiere, esto es amor.